Dëgg la.
Parce que am na feebar yoo xam ne ci res lay nekk.
Waaw.
Jëkkër ji mun na ko am, du ko xam. Yow nga dem nag seq ak jabaram. Bés boo déggee ne jëkkër ja dee na, xamal na yow it pare la ak say bagaas.
Jëndal perkal.
Boole nag mbugal mi nga xamante ne moom la la Yàlla di xaare.
Dëgg la.
Waaw, maa ngi leen di gërëm, di leen sant vraiment, ñooñu samay mbokki mbokk lañ.
Ñu ngi lay bégee, ñu ngi lay bégee. Ndeysaan, ñu ngi lay bégee bu baax.
Jërëjëf yaa Seyda, kontaan naa trop waaye merci beaucoup, jërëjëf.
Merci. Ñoo gën a kontaan di nuyu waa Fatick yëpp.
Jërëjëf, jërëjëf.
Li mu wax ci wàllu feebar la, mais sa diggante ak sa borom sax macha allah ñëwagul, mu nekk loo xam ne lu jar a bàyyi xel la. Gis nga li ñu wax fii, looloy dëgg. Soo dee ba xam ne mënatoo ko, mënatoo ko, toogal nga woo ña nga xam ñoo leen mayoon, nga ñaan baat dem, ndax loolu moo gën nag macha allah nga nekk ci loo xam ne mën naa ñëwaat ci sa biir njaboot. Mën ngeen a wéyal, ñu daal di àndandoo li nga xam mooy waxtaan. Mohamed, benn affaire laa la bëgg a laaj, mooy matériel yi nga xam jigéen ñi dañ koy jënd di ko jëfandikoo pour mu remplacer li nga xam moom la ñu waroon am ci seen borom kër, nga xam dañuy dem ba dootuñu soxla seen borom kër, mais loolu dagan na wala daganu?
Yaa Seyda, yaa ngi may laaj att bu sew, parce que doomu aadama du fo. Afa xasibtum annama xalaqnaakum abasan ilayna la turjaun.
Abasan wa annakum laa turjaun.
Ousmane, jullit du fowe awra. Jullit Yàlla buur la boo xam ni yaa Seyda, xoolal xale yi ne ci daara ji te juru leen, fekkeewul bi ñuy judd, bi xale yi defee ci moom at, xale bu ne xam ne jikkoom.
Dëgg la.
Ñi am xel di mokkal yépp xam nga leen, ñi naqari xel xam nga leen. Waaw, Yàlla mi bind jaam, àndee ko ci ndiggal góor ba dugal ko ci biiru ndey ba 9 weer, mu topp ko ci raam, topp ko ci jóg taxaw, topp ko ci am liggéey. Yàlla mi jël góor boole ak jigéen, jël temps bànneex bu ne Yàlla xam fi mu nekk. Pourquoi que jur góor men na boo ko defee ci nopp mu neex, boo ko defee ci bakkan tisooli, te ñaar yëpp nekk ay bën bën.
Waaw.
Ah yaa Seyda, lu tax nit jëlul tàngal dugal ko ci bakkanam wala ci noppam?
Waaw.
Ça veut dire que doomu aadama bu ne gis nga fowe yooyu, fowe yooyu Yàlla dafa sib jullit buy fo.
Dëgg la.
Fowe yooyu ñaari duñu benn, yëg-yëg ak lu dul yëg.
Waaw.
Nit dafa yëg am bànneex. Tey amul benn fo bu jigéen di jël Pa Ousmane di ci yëgee bànneex bu raw bi Yàlla programme diggante góor ak jigéen ñu ci yëgee bànneex.
Kon baaxul.
Déedéet.
Am na ko ma wax ne dafay masturber aussi, moom tam jigéen la, mais nee na ma dafay am problème boobu moom léegi moom comme munul buggul génn dem di mooy Yàlla, day jël ay baaraam moom di ci def pour ba jot boppam pour mu bañ a dem mooy Yàlla.
Masturbation. Masturbation.
Gis nga li Pa Ousmane wax sànq, mu ngi ñëw. Am na koo xamante ni maye ko ci avant muy sëy, mu xam sëy, xam jëkkëram, foog ni fii la bànneex yam. Pa Ousmane taxul a mucc de. Mën ngaa daje góor donte yaa ngi doog a seeg benn waay, mu xamal la bànneex boo mësta am ci waa ji, dootoo xalaat sa borom kër.
Dëgg la. Waaw.
Chaque jour yaa ngi naan waa ji ndax bu ma divorcé di nga ma takk.
Dëgg la.
Amul benn jigéen, benn jigéen, ma wax la ko tey, benn jigéen bu nekk ci sëy ni góor bu ma divorcé nga takk ma. Gis nga balaa boo divorcé, balaa waajee di la takk, Yàlla daf koy présenté beneen jigéen ci ko mat seytaane bu dul yow.
Ndax dangaa wor.
Muy benn.
Waaw.
Wala bu la boolewul ak beneen góor, ak beneen jigéen, dina fexe ba jël boole leen yéen ñaar. Ngeen sëy, Yàlla boole leen di leen toroxal ba ngeen ñàkk. Mu jël waa ji nga doon wor boole ko jigéen ju la gën a rafet, Yàlla ibbi teraangaam. Nga toog ca sëy ba nga ne bu bon ba naan ko damaa bëgg a dellu soit ndax samay njaboot a tax. Wax naa la ko bés bu ne fa inna laha la yahdi kaydal xaa'iniin.
D'accord. Léegi masturber bi, est-ce que c'est bon wala? Parce que am na jigéen ñu bari ñoo xam tey ñu ngi koy def ngir bañ dem di mooy Yàlla bu jot seen bopp. Nee na jàpp nañ ñoom génn ñu demuñu ci benn góor, ñu ngi koy def seen jàpp nañu loolu dagan na.
Daganul yaa Seyda, dañ ko sib.
Baaxul.
Faw nit xam al fard, al sunnatu, al makruhu, al xaraamu, al mubaaxu.
Ah, dañ ko sib. D'accord.
Faw jullit xam ko parce que ci moom la.
Waaw.
Mais lan moo tax waaw Yàlla ni kon dee leen woor.
Dañ ko sib.
Pa Ousmane bu ko leeree ni mënta muñ boppam, Yàlla ni la del woor.
Waaw.
Jigéen sax li muy bon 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 bon, jigéen a ci tane góor, parce que góor bu ko yàggee def, gis nga loxo yi am na ay tooke yu ci nekk loxo. Parce que xam nga am na loxo, am na tooke yu ci nekk.
Ci conséquences yi, waaw.
Voilà, benn jigéen ji koy def pour mu am infection lu yomb lay doon.
Ndax micro yi nekk ci ay loxo yooyu.
Bu dee góor pour mu tële lu yomb lay doon. Góor
D'accord.
Xam nga.
buy fo ci awra, parce que dafa am machine bu ne ci góor buy togg ndox mi tax mu war a sëy.
Waaw.
Loolu li koy togg al ifkaar, xalaat bi départ ñëw ci yuq, wàcc ci ndiggam, parce que bànneexu jigéen ci loos la déparé, mais bànneexu góor ci ndigg la déparé. Moo waral sëy lu ëpp ku góor ki mooy njëkk a yëg bànneex ku jigéen ki, parce que jigéen ci loosam lay déparé. Moo tax ñun la bul ñëw rek sëy ak sa soxna brisement, parce que faaw ngay bëggalante ak moom, faaw muy déparé ci loosam di ñëw ba ci ndiggam.
Waaw.
Bu ngeen dajee nag bu boobaa kenn ku ne yëg boppam.
D'accord.
Mais li nga wax sànq, dafa am góor ñoo xam ne dañoo mel ni ciment yaa Seyda, puusal ma tëdd, pare nañu.
Waaw.
Mu ngi noonu daal.
Yenn saa nga gis góor goo xam tam nga jël Ousmane, ñeenti soxna lay am. Mën naa dugg ci ñetti néeg wala ñaari néeg. Mais am na ñaari néeg yoo xam dafa dugg. Wala am na benn néeg boo xam dafa dugg. Te ndaw si mi ngi ci kër gi. Bu amee am Seex Jóob moo xam dafa bàyyi bu guddi, mu tijji bunt bu dugg fa, est-ce que ku góor ke nekkul moom moo yor responsabilité boobu?
Bu baax kay, waaw waaw. Xol du màgget. Foo ne war xol du màgget, xol du màgget.
Xool.
Ko jongoma du màgget, xol du màgget. Foo war a ay aya fa. Am na yu bëri yi ñu am. Wax dëgg Yàlla seen jëkkër yi ñoom moo tax ñu def ko.
Waaw, parce que yor ay jigéen ci kër tam baleen am néeg boo xam dafa dugg faale woo ko te yow yaa ko takk andi ko ba ko ci kër gi.
Waaye bëri na bëri na bëri na yuy am tamit en général, bëri na yu xam ne tamit jigéen mi ngi koy def, góor mi ngi koy def, jabaram ju bon moo tax mu koy def.
Ah Ousmane, jabar war na mën a bon ba nga takku ko bàyyi ko ci kër gi fekk xol.
Ndox ma xoo boobu de non am benn soxna la am soxna.
Ah non, ci boobu laa bëgg nga wax ci tam.
Waaw, ma ne bëri na yoo xam ne jigéen mi ngi koy def, góor a tax, mais bëri na yoo xam góor a ngi koy def, mais jigéen a tax, jigéen a tax.
Wax billaay. Waaw waaw
Ku nekk dafa am saa bu accident amee wala dara am rek, cause ba wala constat ba am na lu am na lu tax.
waaw waaw dëgg la.
Di aaye ci ñett ñi bàyyi kenn ki naan dafa jëm mag wala nangam, ba ëllëg mën naa def loo xam ne ni bëgg ko def.
Waaw, da ngay gëdee ko naan kii magee na soxlaatu ma. Est-ce que ndaw si moom moo la, est-ce que jigéen dina magaale loolu sax?
Dem
Mais Ousmane, même bu nekkee jigéen gi magaale la loolu, mais bëgg na kuy tëdd ci wetam di ko wéetali.
bu baax bu baax bu baax.
Même bu nekkee yéen sequ leen dara, sa soxna dafay bëgg borom këram nga tëdd ci mu yëg sa tàngoor yaram, mais jigéen bu nekk du màggataale loolu.
Am na ko wax démb rek, Moustapha Sène mooy Sifaaw Sudóor Café, taalibaam Ceerno Birahim Mbàkke foofu ca ñaarta la ñoo toog di waxtaan. Mi ñu pare émission dama faa dem ca café ga ñu toog di waxtaan. Ku xam ne dafa amoon benn soxna, soxna si di ko tere boppam, di ko tere boppam, bu mujj ku góor ki def erreur ci àll bi te soxnaam su woon tere boppam def moom moo waral loolu.
Waaw.
Xam nga dund pour lekk, dund pour lekk, góor gaa ñàkk fayda.
Léegi yow boo ko doon àtte noo koy àttee? Ah, ñoom ñaar ñëpp am bàkkaar.
Dund pour lekk, góor ga, ma ne góor gaa ñàkk fayda la.
Waaw
Man kenn du ma tere sa bopp dund pour man maa la fi indi, man maa la fi indi nga may tere sa wax dëgg Yàlla.
waaw.
Benn soxna ci moom la ñu war a bàyyi, benn soxna la ñu war a bàyyi, soxna la ñu war a bàyyi.
Benn benn dangaa nekk ci
Jox ma ko.
Waaw, dund pour lekk, dund pour lekk ak lekk pour dund bokkul.
promotion ñaar de. Nii ngay waxee nii am na koy labat. Tontu woo ma de. Ah,
Am ñoo xam Seyda dañuy dund pour lekk,
sama waay du
Dëgg la.
boo baaxul lekk pour dund baax na.
tontu.
Gis nga nit ki masturbation yi noonu, Yàlla nañ ci Yàlla musal, góor ak ku jigéen a ci am.
Waaw.
Bu nekkee ku góor dana dem ba tëlaleelu ko,
Waaw.
Dafa am tooke.
mais bu nekkee jigéen, boo jigéen tamit dafa bon, day dem ba mu bàyyi góor dem ci moroomu jigéenam. Day dem ba bànneex li mu doon yëg ci bànneex do dem dafa dem ba li mu war a lekk yëpp pare na ca.
Day dépassé.
La nga war a wax yëpp pare nga ci.
Waaw.
Boo waxee li nga war a wax yëpp da ngay pare. Boo reetaane li nga war a reetaan yëpp da ngay muuñ, mujj gi sax reetaanukaay mooy jeex.
Dëgg la.
Waaye boo sëy li nga war a sëy yëpp ay machine di la sëy wala nga foye soo dem nga ba amatoo bànneexu sëy, léegi sa moroomu jigéen nag léegi dem ngay dem ndax bii
Ma jël ma jël ko.
A ci jëlal.
pare na.
Dëgg la, waaw. Ma ñëw, ma jël ko. Dem na. Ayca, bu ñëwee rek ñu jël leen. Ayca, wéy la.
Kon li nga war a moo tax toujours lu yam baax, lu yam baax, lu ëpp tuuru, lu yam baax, parce que dem nga ba ñëw na.
Xayru umuri tawassatuha.
Allo. Ayca.
Moo tax lu yam baax lu ëpp rek day tuur.
Waaw.
Nit a war a sëy ak moom, mais di foye sa, parce que li nga war a, li nga foye sa bopp kii nu mu tudd dosage ba na mu war a toll, bu dee machine, bu nekkee plastique, bu nekkee nangam, dem ba lii dem ba safatu la, sa jëkkër safatu la, machine bi safatu la, léegi nag acca sa moroomu jigéen wala sa moroomu góor wala faneen, léegi nag dépassé léegi li taxatul léegi, wala nga dem ci ay mala sax far.
Waaw. Ko defee dangay waaw. Waaw.
Am ñu léegi ñu naan ña nga ca xaj ya, ña nga ca fas ya, ña nga ca mbaam ya, ña nga ca nangam, ndax nit ku nekk nit la sa bu demee ba conscience am kii rek.
Ma jël ma jël ma jël ma jël ko ñëw.
Bisimilah.
Allo, waa Papa Youssoufa.
Allo.
Allo, waa.
Waaw, ma ne li ma ci wax mooy yow li nga wax ñoom dégguñu ko.
Waaw.
Góor ñu bare ngi ñu ngi jëm safara.
Wala dégg nañ ko sax, dañ maa bañ a tontu rek.
Yor sa jabar nga lànk doo ko jox ay te nga jox sa morom ay.
Waaw, naan ko dafa màgget.
Waa sa jabar boobu moom mu demee ci keneen dem wuti ko nag.
Waaw, léegi nag
Ah.
dafa doy waar.
Gis nga ba Yàlla wax ñeenti jabar. Jamono da ngay mën da nga ko xam mën a ànd ak moom doonu jamono ji. Jamono ji benn jabar moo di jaadu wala ñaar, parce que feebar yi li tax ma wax ko bu ma borom sari yi jam.
Waaw.
Feebar yi moo tax may wax. Ak sida yi dafa bari. Normalement boo tukkee ba ñëw sax balaa nga ànd sa jabar da ngaa war a dem ci docteur ñu seet la.
Loolooy dëgg.
Bu dee ku jubadi.
Nit ñi ne ñoo am xel.
Bu dee ko jubadi, waa.
Yàlla waxul ak dof yi, borom xel lañ lay waxal.
Waaw, bu dee ko jubadi, waaw.
Borom.
Ah, mën na laa daf fanaan di te nekk jubal tamit de.
Waaw, dëgg la. Wax na dëgg, macha allah.
Feebar noonu lay ñëwee de,
Wax na dëgg, parce que li tam dañ ci war a wax. Am na
Yaa Seyda,
feebar noonu lay ñëwee.
ay jigéen yoo xam tey, am na ci ay kër yoo xam tey, am na jigéen bu fa nekk boo xam dañ naan dafa màgget wala dafa nangam ak nangam, duñu dugg ci néegam. Am na ko xam dafa feebar bi muy am doom ci la am jële feebar bi tey fekk kur góor ki la doon jural, mais feebar boobu tax na waa ji duggatul ci néegam. Est-ce que soxlawul jëkkëram?
tey jii yaa Seyda li ma la wax ne wala tamilu kullal mayli.
Fa tadaruha kal muallaqa, loolu la Yàlla wax.
Boroom kër, Pa Ousmane, néew na budul jeng. Boroom kër néew na budul jeng. Dafa am ku la Yàlla booleel ngeen di raam.
Di raam di raam ba taxaw. Gis nga bët mooy foqale. Am na góor ñoo xam ne bi ñu amee benn soxna ba tey ñu ngi seen benn soxna si giwuñu. Am na koo xam ne mu ngi ak ñeenti soxna, ma ngay raasaatu ci mbedd yi.
Te doyu ko. Dëgg la.
Parce que ci nit la. Même kii focc ci yaramam, Pa Ousmane yaa Nafsul lawaama.
Ci moom la, ci xel mi la. Dafa foowee boppam rek ba taamu lu bon.
Nafsul lawaama.
Waaw.
Nafsul mutmainna.
Dafa fooyee boppam ba taamu lu bon.
Nafsul raadiya. Dafa am bakken bu nekk dimension la. Wax naa la sànq ni la bakken dañ koy régler.
Ñu koy yar.
Comme montre di yar bakken, mais yaa ngi nii tey.
Wa ma ubarri'u nafsi.
Inna nafsa La amaaratu bisu ila ma Rahima rabbi.
la amaaratun bisu. rahima rabbi.
Nit mën naa ëmbal ku mu bokkal ndey ak baay.
Xaar ma ñëw. Waaw.
Loolu koy waral.
Nit mën naa am ku mu bokkal yaay.
Loolu koy waral.
Ndax jamonoy Aadama ak Awa da ngay bokkal nit ndey ak baay teg ko. Kon nit ki, kon yow yaay yar sa bopp.
Mais mais fa laa jëm.
ak li wax sa Sixième sens bi nga am, conscience bi nga am.
Yar sa xel. Yar sa xel.
Ba xam ne lii waroo kaa def, mais lu ne mën naa am.
Pa Ousmane.
Yar sa xel.
Pa Ousmane, da ngay xëy woor.
Surtout.
Dem ba une heure nga xiif. Dugg ci biir néeg. Ki la woorloo tege goo ko bët.